Nekk ci dynamique boobu pour di mën a am lu ñu jëndee carburant ak yooyu, ne serait-ce que fu ñu war a fay 1000 francs ñu fay fa 500, et cetera, et cetera, parce que dimension sociale bi la, mais pas dimension économique bi moo ñu ci intéressé. Kon ñoom la ñuy def remise, ñu jox leen benn moto tricycle. Voilà, mu nekk nii. Beneen moto tricycle bi aussi dañ koy jox handicapé yi, rawatina kuréel gi nga xamante ni ci ñoom ñoo ànd ak ñun di liggéey, di ñu jàppale, di sonn, bu ñu wootee ñu ñëw. Mbàkke male nag moo leen jiite, moo tax moo woo ko mu ñëw pour moom aussi bu ñëwee ñu jël benn tricycle bi jox ko, parce que boo ko gisee moom ñu wax ko mooy moom dafa jël Jakarta transformé ko woon pour di ci dawal Jakarta, c'est-à-dire moom day dawal Jakarta di ci liggéey. Loolu mooy liggéeyam. Kon bu ñu ko joxee tricycle bi, moom ak ñi mu àndal danañ xool ban utilité, parce que mën naa gën a yomb ci ñoom lay am ak ñoom. Donc mooy beneen deuxième tricycle bi. Beneen troisième tricycle bi aussi, ñu am kilifa gu mag goo xamante ne nii suñu wëllëre la, yore daara ju mag, ñu koy wax sëñ Abdou Lahad Cissé. Moom la sëñ Fallou Cissé mii représenté. Donc sëñ Fallou mii dafa ñëw pour représenter sëñ Abdou Lahad Cissé, parce que moom lañ jox benn tricycle pour mu yóbbu ko ca daara ja, mu xool nan la ko mën a jàppale ci liggéey bi. Waaw, moo xam buñ ci mënee am ay revenu, ñu am ci ay revenu, moo xam bu amee luñ ci bëgg a transporter, ñu mën ko cee transporter. Mais en tout cas daara jooju moom lañ jël dugal dimension sociale boobu ñu waxoon, comme dañu liggéey ak ñoom ci lu ñu leen mën a jàppale, muy daara Sëriñ Mor Mbaye Cissé, Sëriñ Abdou Lahad Cissé nekk fa kii teewal leen. Donc mooy un tricycle. Beneen bi ci des dañ koy jox maison kii bi, magasin communautaire bi, parce que magasin communautaire bi dafa amoon difficulté pour approvisionner. Moom aussi bu jëlee tricycle bi, donc dana permettre à ce que mu gën a yomb pour mu yóbbu ay marchandises am di ko indi par rapport ak yenn clients yi nga xamante ne ni am nañ ko. Kon donc noonu la mbir yi demee. Waaw, bi ci des nag donc dañ koy teg ci partie bi fii pour nit ñi bu amee lu ñu war a jëli rapidement ak yooyu ñu jëli ko. Donc noonu la ñu répartir les cinq moto tricycles yi fi nekk. Waaw, donc loolu mooy répartition bi. Ginnaaw cinq moto tricycles yi, am na fi pompe bu am doole, 60 litres minute moo nekk nii. Kenn ku ne gis na ni zone Pikine bi tey boo fa demoon fekk fa ndox mi. Voilà, bi ñu fa demee tey débat avant-hier, dañu ñëw ba léegi ñu ñuy jàmbat problème mu ndox mu fa nekk. Bi ñu waxee ñu ni ma ne leen mënuma fee jëlee ndox mi, ñu ni waaye ñun bu ñu amee pompe, moto pompe bu ñu moomal suñu bopp, danañu permettre à ce que tout simplement lu ñu war a yóbbu rek ñu mën ko yóbbu sans trop de difficulté, parce que danañ ko am xam mu doon suñu matériel bopp. Kon Paris, kenn ku ne gis na ni muy inondé, c'est la zone la plus inondable du quartier. Ñoom lañ jox pompe bii moo nekk nii, donc ak puissance bi nga xamante ne moom la am pour que ñoom ñu mën ko jëfandikoo, mu jariñ leen, jariñ aussi képp ku ko bëgg a utiliser ci quartier bi. Buñ jógee ci loolu aussi, comme jeunes yi waxoon naa ne dañuy bale di nettoyer, donc jeunes Paris 3 yi ak jeunes yi nekk fii dañ manifester woon seen volonté, comme ñoom chaque dimanche kenn fayu leen, kenn defu leen dara, ñoom ñooy génn, ñu jox leen quatre brouettes yi. Donc Baye Ibrahima mii moo leen fi teewal, yeneen jeunes yaa ngi ne. Voilà, donc beneen bi aussi pour terminer mooy ordinateur ba la ngeen di gis, parce que école bi ñu doon jàngee muy école Kër Maam Cheikh Ibra Fall nekk fii ci koñ bi, donc dañu amoon besoin en ordinateur et en imprimante. Donc imprimante bi moo nekk nii, machine bi, une machine tout neuve moo nekk na la ci suuf. Moom aussi directeur d'école bi moo fi nekk, n'est-ce pas? Voilà, moom aussi dina ko réceptionner. Donc moom moo fi nekk. Donc noonu la ñu répartir matériel bi nga xam nu ñu ko distribuer, mu nekk toujours ci politique sociale, campagne sociale 2023 bi ñu lancé. Après bi ñu fi defee machine à moulin à mil yi, tey ñu ñëw ci cadre de vie, hygiène, et cetera. Donc pour séddale matériel boobu ak ci wàllu éducation.
Waaw, di kontaan lool ci geste bi directeur def, di geste bu social, di geste bu noble aussi, parce que xam li nga xam ne say jeunes moom la ñu soxla, les jeunes du quartier moom la ñu soxla, nga taxaw ci loolu lu rëy la. Te loolu noonu nekkul lu bees tey. Peut-être daf koy continuer, acte boo xam ne daf koy continuer la, mais nekkul lu bees tey. Ñu ngi koy rafetlu bu baax à tout moment, à chaque fois suñu ñëwee ci moom di ko solliciter, maanaam moom daf ci kontaan, maanaam rendre maanaam am ci mbégte daal. Te loolu ñu ko wax à tout moment daf ciy taxaw ba loolu noonu Yàlla sottal ko.
Ñun daal li ñu koy ñaanal mooy Yàlla suñu borom gën koo manal, gën koo kattanal, gën koo dëgëral, parce que moom njariñu Kër Cheikh la, njariñu Diourbel la, njariñu Sénégal la. Incha Allahu rabbi, lépp lu nu man pour jàppale ko, pour mu avancer, pour lu koy dooleel, lu koy jëriñ, incha Allah dinañ ci taxaw suñu kem kattan.
Xam naa ne sant naa bu baax daal, sant naa bu baax directeur Pape Modou Fall, te itam ci turu handicapé yëpp, ndax gis nañ jàppale bi nga xamante ne nii mu ñu koy jàppale ñun handicapé Diourbel, ak yëg bi nga xamante ni yëg nañu ko, ndax loolu noonu moo wundu tey jii mu yëkkati moto tricycle bi jàppale ko handicapé Diourbel yi. Loolu yëg-yëg la ak maanaam fonk gi mu fonk handicapé yi ak yërmandeem bi nga xamante ne nii am na ko ci personne handicapé yi. Waaw, di ko ñaanal nag moo xam fi mu bëgg a àgg, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Di waxaat waa Diourbel nañu xippi seen bët ñu xool, xam ne directeur mi kat nekk na nit koo xamante ne nii buñ ko jàppalee ci li nga xamante ni moom la ñuy woo ngir bëgg a jàppale Diourbel, bëgg a jàppale Sénégal, ànd koog président Macky Sall, duñ ko réccu kat.
Li ñuy def rek mooy di rafetlu encore une fois geste bi nga xamante ne moom la defati, ndax ubbi woon na magasin communautaire yi, maanaam ñu nekk ci dëkk bi di ci liggéey, di ci dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi dëkk ci commune bi, yaa ngi dégg, ak ci département bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk magasin boo xamante ne ni majeure partie la fay ñëw social lañ koy def, social lañ koy def. Donc loolu il faut que nit ñi xam ko. Nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay ñëw tamit adhéré, am seen carte magasin communautaire bi, tey ñëw di fa jënd si tout le temps li nga xamante ni moom mooy seen ay ravitaillement wala seen ay besoins yoo xamante ni soxla nañ ko ci daara yi. Chaque jour ñu ngi leen koy yombalal comme niñ koy defee, ndax prix yi day am réduction. Donc dañuy def vente yoo xamante ni dañuy jaay prix en gros ak prix détail, yaa ngi dégg, di def social ci lu bare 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 bare.
Ndimbal jaboot la.
Waaw, ndimbal jaboot la. Donc Waaw, dina ko gën a yombal.
Moto bi dina gën a yombal liggéey bi.
C'est parce que man tey dama daan am problème transport des fois. Donc moto bi ma yoroon deux roues la. Le fait que tey benn nit jugee côté cité ouvrière ñëw, benn client am carte am, adhéré ci magasin bi, ñëw jënd ravitaillement ba pare, ma livrel ko ko. Loolu am na charge bu ma ko teggil. Su fekkante ne dafa waroon a jël transporté wu, jël taxi ak yooyu yëpp, loolu daf koy teggil li nga xamante ne ni moom mooy li mu waroon a def.
Di sant ak di gërëm rek au nom de vraiment de l'IEF, mën naa ko wax des instituteurs, mën naa wax au nom même des parents d'élèves ak de l'APE ak association mère des élèves ak au nom des élèves yëpp. Maa ngi sant directeur parce que li dafa nekkoon une vieille doléance boobu ba léegi école soxla ko. Te xam ngeen njàng bi léegi dafa changé, amatul ay cahier compo yooyu, lépp dañ koy def sur papier. Donc ordinateur bi vraiment dafay yombal suñu liggéey, gën a jàppale maître yi, gën a jàppale élèves yi. Te ñu waxoon ko directeur, mu ne vraiment dina ko def, tey jii def na ko. Donc directeur encore waaw, jërëjëf. Maa ngi lay sant di la gërëm, fi nga bëgg ak Yàlla na ko Yàlla àggale. Amiin. Loolu laa amoon lu may wax.
Maa ngi tudd Ibrahima Sène, dëkk quartier Cheikh Anta, plus précisément Paris 3. Mu nekk nag zone boo xamante ne nii ku ko xam-xam ne inondation daf leen sonal, parce que chaque année bu nawet bi jotee mën nañ fa recenser plus de 20 maisons yoo xam ne dañuy inondé. Actuellement may wax ak yow, am na juróom benn kër yoo xamante ne nii dañoo mujj abandonné définitivement seeni kër ndax ndox mi. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci ndox mi ba léegi jeexagul. Kon nag bu tey jii bu ñu amee jafe-jafe yooyu ak coono yooyu, ñu ñëw àggee ko le directeur de l'emploi du Sénégal, monsieur Pape Modou Fall, même pas 48 heures mu daal di ciy taxaw jox ñu moto pompe d'une grande capacité. Kon ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm, ndax loolu dinañu permettre ñu am un ouf de soulagement boo xamante ne nii bu tawatee balaa faa ndox yoo dajaloo ñu mën koo pomper. Bu fekkoon ne 20 maisons ñooy inondé, mun naa am trois maisons ñooy inondé wala sax zéro maison. Kon directeur de l'emploi du Sénégal ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu Paris 3, di ko sant di ko gërëm infiniment ci turu Paris 3, ndax dinañu taqale ak inondation. Merci beaucoup, je vous remercie.
Nit ki bu la defalee da ngay sant, da nga koy sant. Boo ko santee sant nga Yàlla, mais doo sant, doo ko fa teggi dem di sant Yàlla, Yàlla du nangu sant ko. Kon sëñ bi ñoo ngi sant xéewal gi nga xamante yëkkati nga defal ko si daara yi, jàppale ko daara sëñ Mor Mbacke Cissé. Ñu ngi ciy sant di leen ñaanal jàmm. Seen liggéey bi yaa ko xam li fi nga bëgg yegg, yàlla nga fa yegg, mu am mucc ak xéewal ci barke borom Touba. Sant nañ bu baax a baax te kontaan nañ bu baax a baax it.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci, rafet na.